Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi safoo seetaan seen site bi di Mbusoobe TV, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax ci zahru Ramadan al mubarak bi ñu nekk, te di ñaan lépp luñ ci jaamu Yàlla nekkal saa borom nangu. Di ziyaare bu baax alxalifatul amali taifatul muridiyya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yàgg fi lool te wér, ba naal yim naalal maamam mu àggale ko te ànd ko mboolem taalibe yi. Fas yéene leen a présenté suñu émission bi nga xamante moom leen baaxoo di amal fii, di jotaayu jàngkat yi, jàngkatu xasaayid yi. Ñu fas yéene koo séq ak jàngkatu xasaayid yi. Kon ñoo ngi ci tàllal loxo bépp jàngkatu xasaayid boo xam ne yaa ngi yeewoo fii ci Mbusoobe, rawatina ci Touba ak li ko wër. Kon bépp jàngkat boo xamante ne nii am na yéene ñu dalal ko ci suñu site bi, ñoo ngi ko ci tàllal loxo, ndax woo nañ ci ñëpp, ba ci tuddkat Yàlla yi ñëpp ñoo ngi leen ci woote di leen ci xaar ngir yaatal njàngum sëriñ bi ak itam fésal jàngkat bi nga xamante ne mi ngi ci gox bi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp te di leen ci tàllal loxo te di leen wax ne émission bi moo ngi nii, fas yéene na ko door, seen émission la, woo nañ ci ñëpp, bàyyi ñu kenn, ngir soppe yi mën a bëgg, mën cee ànd ak mbooloo mi nga xamante ni ñooy dégg xasaayit. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.